Suñu Borom mi ngi wax ne bu ñuy jàng Alxuraan, dee leen déglu tey dégg, dee leen déglu. Yaa ngi koy dégg, waaye del déglu di ca boole insaat ne pat la'allakum turhamun cellantu. Dal ne ku ci wéetit déggut ku jàng Alxuraan, nay tudd Yàlla, di fàttaliku Yàlla, di fàttali Yàlla boppam. Yàlla du fàtte, waaye moom moo naan ana sama diggante ak Yàlla, di toroxlu ci jataayam, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog moom, jàpp ne mi ngi jàkkaarloog ku mu jox cër lool. Noonee muy tooge, lu muy waxee mu xam ne Yàlla koy dégg, mu sàmm ko sàmmin woo xam ne dana sàmm lool bu doon wax ci te fekk kilifte kilifam ñu ngi ci peggam. Suñu Borom rek suba ngoone si yam, guddeeg bëccëg, rikk waaye bu leen bokk ñu sàggan. Ku sàggan mooy koo xam ne fàtt na li taxoon Yàlla sàkk ko. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna aljahri min alqawli bilguduwi wal asal wala takun min alghafilin. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon boog da ngay dégg ñu ne ajjuma dañuy départ, te fa ñuy liggéeyee ji amut jumaa. Lislaam bañ na lool kuy xëy sax cib dëkk jëm cib dëkk te fekk dëkk ba amut jumaa, te jumaa war ko fa moom. Sakkantumaak jëm foo xam ne amut jumaa fa. Waaye bu loolu weesoo it, bépp liggéey boo xam dañ koy liggéeylu tamit tàmbali aljuma, rikk nañ bàyyi ba nit ñi julli ji aljuma ko ñëw, bala ñoo xañ nit ñi julli ji aljuma, ba Yàlla di fab tàmpongam boobee di ko tàmpane ci seen xol yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon boog bokk na ci julli, bokk na ci aljuma ci boppam it, nit ki bareel di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na ajjuma ju nekk dañ koy wan diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam, diw julli na ci yow nangam. Biñ ko laajee ne kayfa salaatu alayka ya rasulallah, daf ne ba ca gën a néew da nga naan allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fi alamin. Wala boog nit ki ne allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg topp te musal ñu seytaane ki fakk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.